Kon nag bu ñu toogee ñi ñuy fenal yenn fen yi ci suñ ñàkk fayda la ñun. Fan it franc-maçon bu mag dafa dee. Rajo bi am ku jël fen fen yu tàng jër fenal Cheikh Hadj Abdoul Aziz. Wax ne franc-maçon boobu bi mu mujjee këram dafa ne ko man dëgg rek ci lay nekk ak lu ma ci mën a fekk. Kon dana nekk franc-maçon. Léegi kooku mi ngi feeñaale moom it franc-maçon la. Ah waaw, ndax ca biir wax ja dem na ba ne bokk na ci taxoon ñu jaxase ko Cheikh Hadj Abdoul Aziz ba mere ko, moom daf leen daan wax ne doomu njaaloo ñi ne du doot na teguñu ko fenn. Loolu dëgg la. Ah, loolu fen la waaye yow waxul benn dëgg. Ku gëmul ne fen la génn nga ci lislaam. Yonent bi moo ne doomu njaaloo du donn. Du fuqaa yi ñoo ko wax de, du Ilimaan Malik, du kenn. Yonent bi moo ko wax, mais malheureusement Sénégal jànguñu, xamuñ xadis boobu. Yonent bi moo ne wala du zina laa yarisu. Am na kilifa gu mag mu bind ci diwaanam ne doomu njaaloo dana donn. Mu jox ma diwaanam ne ma topp ko te am nga droit nga corriger lu jubul. Ma roof ko galgal taxaw. Laay ja ko daaneel mu yusikumullahu fi awlaadikum. Mu ne ma doomi njaalo ci fii foofu la dugg. Ma ne ko non, dégguloo laay ji fii awlaadikum, xanaa déggoo daaf bi ko Yàlla daafal seeni doom. Doomi njaalo du sa doom. Ata Sénégal rek ñoo ko ñemee jox sant kiñ ko askane ci baayam. Doomu njaaloo warul am sant. Moo tax du donn, moo tax bu jaamoo Yàlla duñ ko bind ci karni jëfam. Yaa koy dox ci réew mi teewu leen kër dent yéen a yem. Waaw, jeex na, yéen a ko wax de.
Kooku nu muy demee, sëriñ?
Loolu moo tax yëfam du dem. Ku toog di fen nag ne charia waxul ne doomu njaaloo du donn, yow ñëpp xam ne ni yéefar nga bu infiltré jullit yi pour yàqal leen. Bëri na nag léegi ba sëñ si ñuy topp am na ci ñeneen franc-maçon neen dafa war a leer ci boppi nit ñi. Am na ku taxaw fii ne kor fuqaaw yu kors yi mooy yu soxor yi ba seen xol yi wow comme doj, ñoom rek ñoo ne doomu njaaloo du doon, te xamul ne yonent bi ko wax te nee na sëriñ la. Nee na pour moom fuqaaw yi ñoo daje rek seen xel ni wax ne doomu njaaloo du doon. Kon léegi lan muy siru takk sëy ba bu fekkee doomu njaaloo ak doomu yoon ñoo yem kenn? Ne ñu wax lu tax ñu takk jabar ba. Kon nag li sëñ bi waxoon waa ji franc-maçon ba fenal ko ne ko Alaaji Abdu mujj na dellu ginnaaw ca lam waxoon ba jégalu ko, wallahi alazim day fen. Loolu mosul am. Sëriñ bi amul rii su jàppoon ne moo ko tooñ, na mu ko dénoncé woon publiquement mu delluwaat fa mu ko dénoncé woon wax ne man kat dama juumoon. Ndax yonent bi nee na bakkaar al alaniyatu bil alaniyati, bakkaar soo ko defee ci penc soo ko tuubee sa biir néeg du wér. Mais jànguñu, malheureusement Sénégal jànguñu. Bakkaar ku ko def ci penc, ci penc nga koy tuubee. Aw sirru bi sirri, bakkaar ku ko def ci néeg nag mën nga ko tuub ci néeg. Kon nan la Cheikh Hadj Abdou taxaw ci digg penc ne diw, ñu ne mu ne franc-maçon la. Nga toog ba mu neex la nga ne sëñ bi dellu na ginnaaw ci la mu wax te kenn fekkewu ko. Xanaa franc-maçon yi ni ñoom maa ko wax. Suñu Covid dañu attaqué ma dañuy fen. La sëñ bi waxoon ba ni mu dem barzaq ci la nekk. Ñun di ay taalibeem ci loolu nen nekk, jóguñu ci. Soo fekkoon jóg na ci danañu wax ne kat la ma waxoon erreur la, jóg naa ci, yéen itam jóg leen ci. Te bam ko waxee ba ni mu faatoo ka mu waxoon ne franc-maçon la, bët bu set mu def lu gën a firndeel ne franc-maçon la. Ah waaw, yow da ngay def émission wolofal ci Sud FM, wolofal lu ci indi doomu njaalo day doon. Ah xanaa da ngay tekki baati wolofal yi loo ci potaxalee affaire boobu rek. Kon kay am na mission bu ñu la sant. Kon kay la sëriñ bi waxoon man xuma la moom de, man dellu ba ci ginnaaw man. Ah, ko ci dellu ginnaaw dem safara, ko dellu ginnaaw dem safara, yéefar bu ñuul kukk nga. Doomu njaaloo du doon. Bëri ñuy njaaloo du tax nag ñu ne doomu njaaloo day doon. La si aj Mali waxoon ne masala sharia nanguwul gan, gang rek la xam. Amul dox ba yàgg ñu naan loolu jamono yonent bi la woon, léegi doomu njaaloo yi dañu bëri, foog ñu moderniser affaire bi suñ ko reconnaître. Lan mooy reconnaissance ci àddina? Lan mooy reconnaissance? Boo ko reconnaître yëfër nga, amuloo droit reconnaître ko.
Parce que yaa ngi commencé tëkkale sëy ak njaalo. Yow dañ la waroon jàpp rey la su dee am nga jabar, soo amul dóor la téeméer, dóoruñ la nga dem di reconnaître affaire bi. Xam nga ci sere dañ la war a dóor. Léeg-léeg nga dégg ku naan njaaloo ñeenti seede koy saxal, jànguñu suukar. Ah waaw, kooku benn anam la. Kon bu taxaw kañ amatul seede. Ah waa kañ ba ñu wax ñeent dafa amul yeneen. Waaju taxaw it waxtaan neex mu ne man ndaw si kii ma laal ko ba tey, kooku dañ ko dóor, amul seede, moom moo ko wax ci làmmiñam. Alors yow mi reconnaître maa ko jur kay amatul seede, yow yaa wax maa ko jur, kon leer na. Mais jànguñu, dañuy cof benn masala ñeenti seede commencé yokk ci fet naan te kenn du wootante. Ban téere moo ko bind? Su la neexee nga dem wooyu ay nit, c'est pas vrai. Ah oui, yii ngeen siiwal du ay fen la. Bokk na ci masala yi ñuy fen naan booy dóor ko njaaloo sa loxo bi du jóg. Wax leen ni téere bu ko bind, wax leen ni ko ban téere moo ko bind. Ñeneen ñi ngay dóori nii ay fen la, mais wax leen ni jàng yaa nga woon ci daara ji, ñii ñi wax leen ñu téere bu ko bind. Xisa doomi Seydina Omar ba su wéree lu tax ñu dóor ko mu doxee ca dee, yaakaar nga nii leen ko dóore woon. Ah dañuy fen. Ban téere rek neen ñu woo téere bu ko bind. Bi sëriñ bi dee léegi saay saay sëpp dañu fitti. Ah ndax amatul koy taxaw di wax ak ñoom. Amul benn ñuy tuddoo sëriñ, sëriñ moom amatul tuddoo sëriñ laay wax. Koo xam ne ñeme nga jaamarloo gouvernement bi, maa nga ñeme jaamarloo franc-maçon yi, kooku kenn xalaatu. Ñii fi nekk ñëpp seen poosé leen fi baax. Waaw, bu la ci kenn nax nag. Ñoom it xam nañ ko de, franc-maçon yi xam nañ ne benn nit doo nga leen ragaloon. Dee na, moo tax ñu tëb kenn ku nekk mel ni mbott yoo xam ne mbott nawet yooyu wii di fen. Foog nga sëñ bi dana dellu ginnaaw ci li mu doon wax, tamit li muy wax di charia bu leer ni miti. Ah moom moomu sëriñ bi wax nekk na ambassadeur ci barab tegal étudiant arab sàngara. Ah xam naa seeni tur te sëñ bi xamu ci loolu yëpp, waaye gis nga Yàlla koy dimbale, li muy wax day am. Kon ku leen gëmloo di wax ci rajo di fen, ñun dañ ci xamee ne yow nekk ci gaay yi nga. Sëriñ bi dellu ci ginnaaw de. Waa ji fen beneen fen naan bi may li tax nga xam ne jubóo neen mooy bi may takk sama bi may may sama doom diw teew na fa. Ma ne eh waay ndaw bu fa diw teewee nag léegi est-ce que sëñ bee ko fa yebal? Te diw moomu ñun xam neen ko, moom bu yëngoo ñu wax ko boppam ñun. Ah bu yëngoo ñu wax ko boppam, ñemewul wax ne sëriñ bee ko fa yebal. Sëriñ bi ba mu waxee ne franc-maçon la, ba ni mu dem barzaq la bàyyi waa jooju, te waa ji nekkoon na këram ki sëriñ bi wax ne franc-maçon la. Kon xam nga sëñ bi réeréew moo tax dafa ne diw sama doom la mais franc-maçon la. Loolu mooy waxu dëgg. Suñu ñàkkee fayda nag mu dee tax ñoom ñu yaakaar ne sañ ne ñu wax lu ne, ñun ñi war nañ seetaat suñu bopp. Taalibe su mënul défendre sëriñam na dagg kurusam dem yoonam. Saay saay yëpp ngi tëb ndax ñàkk ku fi nekk kuy waxal diine. Lu nekk ñu ngi koy wax te kenn du wax. Boo waxee sax ñu ne diw dafa réew, diw dafa def nii, diw dafa def naa. Ñooñu di ko wax ay yëfër nit. Waaw, ku wax dëgg nga ne dafa réew. Cheikh nee na ngeen wattu seen bopp. Dëgg mooy Yàlla. Alxaqu bokk ni ci 99 tur yi ak juróom-ñeent. Képp koo xam ne cheikh ni dégg nga dëgg mu jóge ci sa noon tax nga mer bañ a nangu dëgg ga, génn nga ci lislaam. Képp ku dégg fen mu bàyyeekoo ci sa kilifa mbaa sa soppe tax nga nangu fen ya, génn nga ci lislaam. Ah waay, ah yonent wax na ko. Yonent nee na jamono ngi ñëw, yeeti ala naasi zamanu, nit ñi dañuy génn ci lislaam comme fett boo tawi mu dal ci njamwaal bi nga doon jam fël dem yoonam. Ne li ma ci gën a naqari, wahum laa yarji'un, dootuñ del si waat ci lislaam. Ndax jàppewuñu seen bopp yëfër. Ko wax ne yëfër nga mu mer, commencé di la fenal naan yonent bi nee na ko wax nit yëfër. Ñun ñoo leen dëkk jàng xadis bi. Ko wax nit yëfër fokk am kum dem ci yéen. Nga yaakaar ne ñun jànguñu ko, da yaakaar ne bàyyiwuñ ci xel. Est-ce que n'importe qui leen di wax yëfër nga? Balaa ñu la wax yëfër nga dañ koy natt ci téere yi ba mu leer, ñu soxla ko daaj, du del ci ñun, ci yow la jëm. Ah yonent lu leer la wax. Yonent dafa ne soo ko waxee te du dëgg. Si nga yonent lu précis la wax naa fiqi nag li sëñ Bachir doon wax léegi, ñu nettali ko rek dañ ci am luñ ci yàq.
Yuharrifuuna al kalima an mawaadi'i. Yeneen ti wax li leer nga dagg asaf lii tax xam jékki-jékki ne boo ne diw yëfa nga non bu dul dëgg la wax. Su dul dëgg, mais su dee dëgg direct ci waa ji la jëm. Moom mosoo benn waay yéefar liggéey diw kooku dafa ëppal extrémiste la. Ah, ñi doxal ba jamono mu taxaw ne joxe loxo jigéen araam na, jaral ko bind téere. Ñama contrôle téléphone ma ca Ndar ne dëgg dëgg ànd na nag yow, ma ne da ngeen tardé. Ah, man ba mu waxee yéefar la yàgg na joxe argument yi leer nañ. Ngeen yaakaar ne man am naa joti par la man taluma lool, taluma lool. Bu ma ne diw yéefar la, yéefar la. Ku ci yaakaar ne gëmuma pis pencit, man yaakaar naa ne am naa lu ma ci gëm man. Bu dee këyit yi nag moom kenn raw ma ci, loolu dafa war a leer ci seen nopp. Këyit yi kenn raw ma ci, mën di ajji laa wax. Werante xuuxaat nag tekki ngemb. Ku ci am sikki sàkk rek nga woo sa mbër foo ma woo terrain neutre nag laa wax. Waxuma doomi xaraam ji ma bind naan ma nga fekk ma Mbuur, ma fekk këram man joxe dara nekk moom xam nañ seen xew ba noppi naan bu dee li ngay wax dëgg la ci yow nga fekk ma Mbuur nga xamal la siis. Ma ne xanaa ki def feebar, xanaa yow jànguloo alxuraan makaanan si woon terrain neutre la Yàlla wax. Nga ñàkk naa fayda xam ne yow doomi xaraam nga may dem sa kër, xanaa man bëgguma dara ba dañuy daje terrain neutre, moomuloo ma ko moomuloo ko, amul lu muy fenn lu naan soo ñeme woon doo toog sa kër di wax. Est-ce que man sama kër lay waxe? Fii fan la? Sama kër la, fii du mbedd. Kon xam nga moom day fen, xamuma. 31 ma def ci kaw la fa sama kër la woon, ca mbedd ma. Ndar sama kër la, gaaya sama kër la. Mu ne man damay toog sama kër rek di wax li ma neex ak fu ne. Man boo ma yóbboo ba Makka ma wax ak waa Makka lu leer ni mi. Waaw, man benn sëriñ du ma fonto, xanaa mu jëw ma. Benn sëriñ nag laa wax ñemewul jàkkaarloog man face à face wax lenn. Ku ma jëw nag man faale wu ma, wane nga ne dag ma ragal. Ah waaw, boo dee góor daal maa ngi boo waxee ak man danaa la toroxal ba addina xam ne firlu iji yow. Kooku ah way ñoom ñëpp sëriñ si fen yëpp ñu ngi yor sama cassette di ci jàng. Buñ paree ne seen taalib yi kooku dafa ala ko, ma ne waaw yéen it alku ngeen ndax yéen wax naa ko benn mu ne ñu ne sëriñam mi ngi koy ëkk puisque day ànd ak man léegi. Ma ne ko lenn rek laa lay ñaan, yoral sa kaamil boo demee bu commencé wax naan Abdul Hamid wattu ko baaxul ak yooyu, nga ne ko sawaay dama bëgg nga waat ci kaamil bii ne yoroo kasetam. Xam nga du ko waat, boo ko waatee al ko. Su ko waat lu gën ko nan nga yoree kasetam ba noppi di ñu ko tere na. Ah caay caay weesuwul lool. Loolu moo lay xamal ne ñaar Yàlla ñoru leen. Ñi ngi taxaw di violer l'islam bi droite ak gauche, meruñu. Waaye boo ne Abdul Hamid ñu ne àddina tukki na, bon ne dana yàgg tukki ndax man mënu leen ma suukar ci zahir ak ci baatin, maa ngi nii. Bu yàggul tàgge neen ma. Waaw, man danaa tudd ki ma tàgge. Séeréer ñun ñoo koy santaane te xam ne maa leen man maa man seen bàyyi dara leen mënul ci man, maa ngi nii sama loxo ca kaw zahiran wa batinan. Non man soxlu ma yàgg, man yàgg naa fi ba noppi. Loolu laa leen njëkk a gañe. Maa ngi Moodu Ngiraan ñooyam. Moodu Ngiraan dafa dajeeg maam ma Jaxate Kala roof ko galgal. Xam nga ma Jaxate Kala foo ko ne moo fi raw. Ñu wax ba mu roof ko benn baat ci arab. Maa ban heure ngeen yor, gis naa ngeen di xool seen montre yi. Waaw. Mu roof ko galgal laaj ko, ñu wax ñu ngi wax ci arab nag. Luuma xam ngeen luuma, marché hebdomadaire. Ma Jaxate Kala xamul baat boobu ci arab. Xam nga ma Jaxate Kala musul génn kër baayam. Mu ne ko baat boobu lu muy firi, mu ne ko da ngay wax ci wolof ne xamuloo baat bi. Ah, mu fayu ndax moom Jaxate Kala dafa daan tappas nit ñi, ku mu xam rek sonal na la ci xam-xam. Ah tey nag moom moo aye ñu sonal ko moom it. Ah muy gis boppam mu ñëg ne baat bi far sax amul ci arab. Mu ne ko gën nga deeti nag, mu ngi ci téere sàngam nangam lay firi. Mu mer, mu ne xale la amuloo teggit, doo gudd fan. Mu ne ko man gudd naa fan ba noppi, am naa xam-xam, samp naa daara, takk naa ñeenti jabar, lan moo ci def? Bu ma dee tey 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 gudd naa fan. Man foofu laa nekk, man kenn mënu dara ci man, bu ma deewoon tey man gudd naa fan. Ade yi ñuy wax nii man yëngalu ma. Mboolem ñuy fen seen baay yi ñemewuñ ma woon foye man. Kenn laa ci seeteewul nag. Amul benn sëriñ boo xam ne baayam mos na ma foye, te am nañu toog fii xam ci dara. Ñoom buñ ma foye man damay ree, mu ni eh ñii de yërëm naa leen, fonkuñ seen baay ah. Pourtant seen baay moom ñi mu mun def nii ah.
Bu dee yéene mooy fonto, man yërëm naa leen. Li ngeen war a wax kay war ngeen ko. Ñu ngi leen saaga bàyyi, tontuwu leen. Ñu saaga seen maam, tontuwu leen. Ñuy foye sere be doote gura, tontuwu leen. Mais man luñ ma singile ma. Ah, comme ma bawul dama Dakar la xanaa jëw jëw de moom sama yoon nekku ci. Ah, wane nga ne maa la man comme ñeme woo ma. Soo amee ñeme daal nag ma xool les yeux dans les yeux, ah, face à face. Boo waxee ma tontu la, ñëpp xam ne firu icc. Kooku moom kenn du ko def. Kooku moom musuluma ci kenn. Ku ñeme rek loolu ngay def. Wax naa ko digg ci waaw, ku ñeme di ngay taxaw.